Asalaamaaleykum suñu mbokk yeeg téléspectateurs yi nga xamante ne si ñoo ñuy suivre ci Thiès Média. Ginnaaw bañ leen nuyoo, di leen jox ku nekk sa wàccuwaay, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax si koor gi nga xamante ne si moom la ñu dugg, di leen baalu àq rek, naan leen ñoo ngi leen di baal àq bu baax a baax. Tey nag dañu ñëwoon ci suñ premier numéro kooru Thiès Média. Kooru Thiès Média nekk émission bu bees boo xamante ne si da leen gunge ci weeru koor gi. Ñu fas yéene cee dalal nag ay entrepreneur, ay médecins, ay hommes religieux, ay moniteurs ñoo xamante ne si dañuy ànd ak ñun rek si weeru koor gi. Tey nag ñu ñëwoon seet si un grand homme, un entrepreneur, un commerçant, en même temps un membre de l'UNACOIS, muy sëñ Zal Mbaye. Sëñ Zal Mbaye, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay fay, soxna si. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi nuyu mbooleem téléspectateur u Thiès Média yi ñuy seetaan yëpp, di nuyu seen directeur général muy Jacques, di suñu koro, di nuyu ñi nga àndal ñëpp, muy suñu imaamu bopp, di suñu sëriñ El Hadj Babacar Dieye, di nuyu sa technicien Moudou Fall, di nuyu ñëpp, di jéggalu ñëpp.
Sëñ Zal Mbaye, ginnaaw ba nga nuyoo ba pare, dañ naan nit ki loo ko xam-xam mu gën la xam boppam. Dañu bëggoon rek nga leeral ñu kan mooy Zal Mbaye.
Waaw soxna si, comme ni nga ko waxee, bala ñoo tontu ci sa question bi, comme da nga wax ni mooy sa première émission ci kooru Thiès Média, dañuy ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mi dara tawul, yàlla na émission bi am barke. Di ci profité di ndokkeel suñu mbokki jullit yëpp, di leen wax ni dugg nañu ci weeru xéewal, weeru yërmande, weeru jàmm. Ñuy ñaan ñu dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin. Lépp luñ ci jaamu Yàlla, yàlla na ko Yàlla nangu. Njàqare jëm ñu fekk leel lu mel ni li lëmbe réew mi muy Covid 19, ñu kon gën koo xam ci coronavirus, yàlla nañ suñu borom dimbali ñu ba balaa koor gee jeex na dem, baa bu koor gi dem bu mu ko fi bàyyi. Ñi ci yore jàngoro bi, yàlla nañu wér, ku ko amugul it yàlla bu mu la dal, àdduna bi yépp it bu mu fi des fenn. Kon ñi ngi ndokkeel ñëpp rek, di leen wax ni situation yi metti na, waaye li ñuy wax rek, ku dund ren ba déwén di nga lekk ren ba déwén. Yàlla na suñu borom yombal yépp rek ba jafe-jafe yi ñu bañ koo yëg ci yu baree bari. Di ñëw ci sa question, comme ni nga ko waxee, parce que defe na ñun fii la ñu juddoo, Thiès, Medina Fall. Ñu ngi tudd Saliou Sall, ñu gën ñoo xam ci Zal Mbaye. Suñuy waajur, yàlla dogal na it fii la ñu nekk, Medina Fall, Thiès. Ñu ngi ciy profité, comme kenn ki jiitu nañu, muy suñu waajuru góor, di ko ñaanal fa mu nekk, yàlla na ko dàqal fii mu jógee ci barke weeru koor wi. Yàlla na Yàlla yeesal yërmande ak njéggalam. Suñu waajuru jigéen wi fi des, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi lool te yàggal ko fi. Di ñaanal nag suñu waajur yi fi des yépp ak képp ku ñuy seetaan rek, ñu ngi lay ñaanal wér ak gudd fan. Bu loolu jàllee, ñun fii la ñu juddoo, yàlla dogal ñu ngi jànge fii école bu ñuy wax école Xar Diop, di suñu waajur. Yàlla dogal bi ñu fi jàngee ba génn, soo ko dem jàngi français école Kër Seet. Bi ñu fi génnee la ñu dem Koli Diop, fa la ñu defee suñu cycle bi des. Yàlla dogal foofu la ñu yem, ci niveau troisième la ñu yem ci wàllu jàng. Bi ñu ci jógee nag, ci la ñu am ay activité, gis ni comme taaw la ñu am na lu ñuy xaar yu baree bari, te suñu waajur nekkoon marché, ñu am idée daan fa dem di ko jàppale. Automatiquement bi ñu bàyyee jàng, foofu rek la ñu viser pour dem fa muy marché. Yàlla dogal ñu nekkoon ci secteur boo xam ne ñu gën koo xam ci secteur u légume, parce que ku ñu xam-xam ni ci nga ñu xamee. Ba à un moment donné, 2011 ci lañ ko arrêté, dugg ci wàllu entrepreneuriat. Ci la ñu dem ci wàllu ndox, jaar nañ ci ñaari usine soog a créer suñu usine bopp. 2011 ba 2012 dañoo nekkoon comme employé, comme agent commercial. Biñ ci génnee, jaaraat ci beneen usine comme agent commercial. Yàlla dogal ba 2016, 2017 ci la ñu Yàlla dimbali ci kàttanam ak mbaaxam, ñu mën a taxawal suñu entreprise bu bopp, ñu koy tuddee Eau Bichri.
Macha Allah, sëñ Zal, comme ni nga ko waxee rek, sëñ Zal dafa nekk koo xamante ne si ku am tur la ci biir Thiès, rawatina Medina Fall, mu nekk quartier boo xamante ne si bu populaire la, macha Allah, bu bari ay ndaw. Ñi lay laaj rek, sëñ Zal, lan moo la jox tur boobu noonu tey?
Waaw, comme li nga wax soxna si, li ko waral mooy Yàlla dafa dogal bi ñu doonee xale yi, bi ñuy nekk di jàng ak fi ñu jaar yépp, teewul ñu amoon benn objectif boo xam ne dafa nekkoon suñu bopp, mooy ku ñu xam-xam dañuy teel a yëngatu ci wàllu mouvement, daan créer ay association pour le développement de Médina Fall. Bokk nañ ci ñi ko créé woon, daan ci yëngatu, teel fay nekk di organiser ay manifestations yu baree bari, parce que yàgg nañ fay def ay conférences religieuses, daan nañ def ay distribution, daan nañu def don de sang, di def yu baree baree bari, activités yu nekk, daan organiser ay lamb. Te ku nekk xamoon ne milieu lamb dafa bari woon coow, pour nit ñi xam la day yomb.
Yu mel noonu, parce que lépp lu mës a xewit daan nañ xool naka la ñuy indi suñu contribution. Looloo waral loolu ba tax na ci wàllu pour nga doon quelqu'un boo xam ne day populaire, nit ñi dañ koy xam, day yomb. Looloo waral turu Zal Mbaye bi xawoon na am foo xam ne àgg na fa sax, te xëy na at yi àggugul foofu.
Dëgg la, merci beaucoup. Ba tey ñu lay jaajëfal, di la laaj rek, sëñ Zal Mbaye, lan moo tax nga créer ndox mi nga xamante ne si moom la ñu tuddee Bichri?
Waaw, boo gisee ñu créer ko mooy comme li ñu la wax, parce que nee nañ ñun bi ñu bàyyee jàng xamuñu dara lu ñuy def lu dem marché. Comme nekk nañ ko ba secteur boobu yàqu, Yàlla dogal nag ñu nekkaat ci ndox mi. Mais nee nañ la bi ñuy nekk ci ndox dañ faa nekk comme agent employé. Mais li olof di wax naan borom bikutu mbagg boo gis, boo ko xaree xool ba magasin moo cay nekk. Teewul it ñu amoon idée ni xëy na nag taxawaloon ko yombul, mais suñu objectif yëpp mooy ndaka la ñuy doon ñu nit le temps ñu ñuy employé di ñu fay, ñu doon ñoo xam ne dañuy employé di fay. Looloo doonoon suñu objectif. Ba Yàlla dimbali ñu ci mbaaxam, ci la ñu amee gëm-gëm bi. Metti woon na nag lool, parce que coow li metti woon na pour nga taxawal ko, réaliser ko yombul woon. Mais ci mbaaxuk suñu borom ak suñu njàppalu wayjur moo ñu dimbali bañ mën koo taxawal, waaw.
Macha Allah, sëñ Zal, comme ni nga ko waxee, borom boutique mbagg boo gis boo ko xa xool ba boo ko xaree mën naa ne magasin moo ca nekk. Waa léegi dañuy ñëwaat rek si suñu troisième question. Ñi lay laaj, sëñ Zal, maanaam instant yi gis nañ ne usine ndox yi bari na lool, ndox yi bari na lool ci dëkk bi. Dem nañ sax ba am na ay ndox yoo xamante ne si dañ koy jàpp di ko publier naan maanaam soo ko naanee mën nga ci am lor ak yu demee noonu. Ñu lay laaj, sëñ Zal, naka nga dundee loolu, maanaam loolu noo ko gisee, noo ko jàngatee quoi?
Waaw, alhamdulilah, parce que defe naa li ngay wax, métier moo dem bu nekk rek am na ñuy jubal, am na ñuy dëngal. Te defe naa bu fekkente ni ndox mi da nga ciy dugg, mu doon sa passion, nga investir ci, am ci benn notion boo ci am, soog cee dugg, lu baree bari du la dal. Parce que xam ndox ni muy doxee, bala nga koo tijji il faut que nga am autorisation Fra. Te loolu ministère bu njëkk, ministère de la santé moo ko doon joxe, mais léegi ministère du commerce moo koy joxe. Te conditions yi ngay remplir pour ñu jox la ko, da ngay installer ba pare, defar say filtre yépp. Bu fekkente ni par exemple comme ñun Thiès la ñu nekk, dafa am représentant ministre du commerce bu nekk fii à Thiès, day ñëw def visite technique bi ba pare, bindal la, xool ni nga installé chambre yi ndax adéquat na wala déet. Bu paree mu jox la aval, wane ni yow tu es autorisé pour nga mën a am autorisation. Bu la joxee autorisation boobu mu lay jox, yow ci nga koy jël yóbbu ko Dakar. Boo ko yóbboo Dakar, ñu duñ ci yem, da ngay def prélèvement ci sa ndox ci film neutre, jox leen ñu dem tester ko ci labo yi. Bu résultat yi génnee, ñu gis ni mën nga ko defar, ñu jox la autorisation ko defar ko. Kooku bu ñu la ko joxee, defe naa mënoo liggéey ci ndox moo xam ne bu génnee dañ naan accam. Mais li ci nekk mooy am na ci ñoo xam ne fi mu toll nii clandestin lañ koy branché, toppatoo wuñu, respecté wuñu sax mesures yi nga xam ne moom la ñu war a def. L'essentiel nañu dawal jaay. Beneen bi ci des, ñu mën koo jàngat li indi comme li nga wax, ndox dafa fiir. Mën nga koo defar nii tey ba mu baax, yow ci sama bitig, ci sama usine, ma génne ko livrer ko borom bitig bi. Bu ci borom bitig bi taxawul lool, mën naa am ku ko jënd ŋàññ la yow, te fekk du ci yow, ci borom bitig bi la. Par exemple mën nga jël ndox teg ko ci fu dendeek par exemple soble rek, automatiquement ndox mi dudul sax dara dul soble. Bu dendeek parfum dootul xeeñ dara dul parfum. Léegi nag yooyu bu fekkente ni wala soit milieu bi nga ko génne, fi nga koy teg xooloo ko, maanaam gars yi dañ naan la tegal ma fii rek, yow boo yàkkamtee teg dem sa yoon. Bu fekkee milieu bi muy tegit setul, bu yàggee mën na am benn arrière goût. Te yooyu yëpp it ñun am nañ ci wàll, mais état it am na ci wàll, parce que defe na contrôler loolu ba mu nekk ci li mu rek, kooku rôle état la, wax dëgg Yàlla.
Bu ñuy jógee ci point boobu rek, comme ni nga ko waxee, maanaam balaa ngay produire ndox il faut que nga am ay papiers yu légal. Papiers yu légal yooyu nag, ci say kàddu mën nañ ne Eau Bichri am na ko, mais dañu gis fan yi dañuy dégg ne ministre bi maanaam dafa génne arrêté boo xamante ne si dañoo bëgg arrêté li nga xamante ne si mooy production ndox au sachet yi. Léegi loolu la ñu bëggoon rek nga wax ñu loolu naka nga ko dundee.
Waaw, kooku moom fi mu toll nii daanaka bokk na ci li gën a indi njàqare ci usine ndox yépp, baa boog ñi nga xam ne dañ cee investir. Parce que jamono yële ci ginnaaw dañoo toog, ministre bi génn, ministre de l'environnement génn wax ni dafa am benn loi bu mu génn, muy la loi 2015 09. Mais boobu bi mu ko njëkkee wax, ñun concerné wul woon ñi nga xam ne dañuy defar ndox, parce que boobu faible micronage la doon wax, loo xam dafa inférieur à 30 microns, te usines yëpp li ñuy defar supérieur na 30 microns. Mais ñu toog ba jëmmi jamono, Muy fin décembre bi, ñu gis ni ministre bi génne na benn décret boo xam ni, wala benn loi buy wax ni, muy la loi 2020 04 du 8 janvier 2020, buy wax ni lépp lu jëmati ci wàllu sachet, quel que soit sachet bu mu mën a doon, usage unique rek, da koy interdit. Ci loo xam ni bi mu koy wax moom, da ngay dégg sax mu la dans un délai de 3 mois dinaa ci def tournée sensibiliser pour xool yenn mesures lañ ciy jël. Ñu jug bi ñu ko yëgee, ñu jug wax ko ni ko loolu gàtt na, 3 mois ci ñu investir si alal ju toll nii, am ay emplois yoo xam ne dañ koy créer ci plus de 700 unités yoo xam ne mi ngi fi bi ñu ko recensé au niveau du Sénégal, nga xëy ni dama koy tëj, loolu dina xaw a doy waar ci loo xam ne ay milliards mi ngi fi mu toll nii bu ñu ko évaluer. Loolu lañ ni ko teel na te bette na. Jugoon nañ ci nag wax ci, def ci liñ ci war a def, bind ko moom, waxtaan ci ak moom, mais teewuloon mu ni day forcer rek, le 20 da koy arrêté. Mais Yàlla mi dara moom mi nga xam ne moo man ci kattanam ak mbaaxam, gis nañ ko bërki démb def na benn sortie moom ministre bi ni xëy na ñaari aspect moo tax le 20 bi passé nee nañ loi bi vulgarisé nañ ko, dugal nañ ko, mi ngi en vigueur. Li ci des mooy ñun fi mu ñu wéer mooy coronavirus la wax ni muy actuel li nga xam ne moo lëmbee dëkk bi. Gis na ni état nee na état fi mu toll nii dafay soxla ay emploi, moo tax du ko nasaxal. Beneen bi ci des mu ni koor gi, parce que nee na mbokki fuutaam yi, moom mbokki fuutaam yi sax la ci xool, xoolu ci sénégalais yi. Nee na mbokki fuutaam yi dañuy soxla glace, kon dina bàyyi ñaar yooyu mu jàll. Kon ñu koy wax ni ko ñun moom bu fekkente ni ci coronavirus rek la ñu wéer, moom bu yeboo mu appliquer loi am, ndax ku nekk xam na ni coronavirus moom bu ñu ñëwoon seew suba suba mu jógee fi. Moo tax ñi ngi toog nag di ko xaar. Laaj nañ ko it ni ko léegi liñ ci def lu ciy sa xalaat ak état, mais nungu cee wax, nungu cee jëm.
Dëgg la, comme ni nga ko waxee. Mais léegi ñun dañ lay laaj rek ba xam, sëñ Zal, ndax yow maanaam yaa ngi sa xel, yaa ngi liggéey ci li nga xamante ne si mooy bàyyi sachet yi di produire ay bouteilles comme ni ko état bi bëggee.
Wax nañ ko ministre, nee nañ ko malgré li nga wax ci loi bi lu baax la, comme nee nga sachet yi nii bu ñu ko defaree matière plastique bi, li muy yàq ci environnement bi dafa bari, te ku nekk xam ne matière la boo xam ne du seey. Ñu proposé ko ni ko nañu bàyyi ñu defar biodégradable, matière la boo xam ne moom cher na, mais bu boobaa dinañ permettre ñu mën a régulariser ndox mi, dinañu permettre ñu gën a mën a jaay qualité, dinañu permettre boo ko utiliser ba pare, boo ko sànnee day seey. Mu ni moom loolu ñoom amuñu ay jumtuwaay yu ko mën a mesurer. Ñu ne ko nungul nañ la loolu, waaye may ñu ñun ñu ànd ak yow ci li nga bëgg, ñu xool naka la ñuy alterner, accompagner la ci sa programme zéro déchet, pour nga xam ne au moins que dinañ mën a wut sous forme recyclage boo xam ne dinañ ko accompagner moom ba lépp lu doon déchet ci Sénégal dootul taxawaalaatu. Ñu xool naka lañ ciy investir ba recyclage di am fii ci déchet plastique yi ñu koy liggéey, parce que boo demee déchet yi li ñu ci liggéey bari na. Europe boo demee déchet du fa taxawaalu, dañuy trier lépp, mbalit yi dañ koy trier lépp, lu ci nekk rek am na lu ñu ciy defaraat. Mais ñun ci li ñu féetee d'accord nañu pour accompagner ci état ba lépp luy déchet dootul am ci dëkk bi. Beneen bi ci des ci li ñu ko ñaanoon mooy comme CEDEAO dañu woon loi bi fii ba 2025 la, moom ñu ne ko woon nañu may fii ak 2025 ñu mën a xalaat entre temps lan la ñuy mën a alterner ba bu ñuy dem sax dinañ mën a yóbbaale suñuy employé, dinañ xool ñi ci nga xam ne dañ cey yor ay prêt banque ñu mën koo fay, ñi nga xam ne dañoo leboon xaalis it ñu mën koo lijjanti fay ko. Loolu lañ ko ñaanoon, mais nag xam nga jaay doole moom jaay doole la, nee na la dina ko def, ñu ngi koy xaar rek.
Dëgg la, li nga wax am na solo, mais bëggoon nañ tamit, sëñ Zal, nga wax ñu lan mooy secret Eau Bichri.
Waaw, ah man de jàpp naa ni Eau Bichri amul secret, dañuy sant Yàlla rek, parce que ndox la rek comme ndox yëpp, mais xëy na Yàlla def na ci bayre boo xam ne xëy na tur wi la bokk. Waaw, xëy na liñ jàpp xëy na tur wi la, waaye nag ñu ngi ciy sant bu baax a baax. Weesuwul daal di produire qualité, di jaay qualité, mais gis nañ it nit ñi taamu nañ ko bu baax a baax.
Macha Allah, comme ni nga ko waxee, li nga fi indi yëpp leer na nañ ñi, macha Allah. Di ñëw rek si beneen point mooy dégg nañ ne yow mii tu es membre de l'UNACOIS, te UNACOIS bariwul ñi ko xam, mën naa ne bariwul ñi ko xam. Léegi dama bëggoon rek nga leeral lan mooy UNACOIS.
Waaw, comme li nga wax, UNACOIS defe naa bi ñu ciy dugg boobu ñu ngi ci secteur u légume, marché central, nekkoon fa créé woon association GIE des vendeurs de légumes. Yàlla dogaloon ñu bokkoon ci ñu ko doon diriger di ko jiite. Looloo doonoon suñu sabab ñu dugg UNACOIS. UNACOIS, comme li nga wax, c'est l'Union nationale des consommateurs industrie du Sénégal. Moom lépp lu jëm ci wàllu commerce wala wàllu industrie, moom da koy fédéré, xool naka lay def ba boo amee problème ak jafe-jafe mu mën cee taxaw. Ñu gisoon ni jamono yi comme secteur bi ñu nekkoon amoon na ay problèmes yu baree baree bari bañ am ñu ci arrêté woon.
Ci lañ ñu boole woon ak présidente UNACOIS muy Adja Ngos Gueye. Ñu ngi profité di ko nuyu, di ko ñaanal Yàlla dolli wéram ak kattanam. Loolooy suñu dugg UNACOIS. Bi mu ci taxawee ci problème yooyu ba ñu teewoon ci ñun ñu bàyyi leen, ci la ñu waxtaan ak moom, laaj ko naka ngay def ba dugg UNACOIS. Ci lañ jënd carte, adhéré wu. Yàlla dogal depuis boobu ba tey ñu nekk ci di ci doxal. Depuis 2006 ba tey mën nañu ñu ngi UNACOIS di ci yëngatu, macha Allah.
Macha Allah si leeral bi. Mais bëggoon nañ rek, vu que UNACOIS mën naa ne sigle la, est-ce que mën nañu xam UNACOIS lan lay signifier exactement?
Waaw, wax naa ko sànq ci sama biir wax. UNACOIS, c'est l'Union nationale des commerçants et industries du Sénégal. Loolu moo ko tax a jóg, loolu signification bi. Moom ci wàllu jafe-jafe commerçant yi ak wàllu industrie ci la nekk, moo ko tax a jóg.
Donc daa mel ni loolu leer na naññ. Léegi ñu bëggoon ñëw rek si 9 milliards yi nga xamante ne si, ah, yaa ngi ree de. 9 milliards yi la ñu bëggoon ñëw rek nga leeral ñu 9 milliards yi nga xamante ne si dugg na si biir UNACOIS, naka la demee foofu noonu?
Waaw soxna si, comme li nga wax rek, yaa ngi dinaa ree parce que loolu lëmbe na dëkk bi, parce que li ngeen ci am nii, ñun moom lañ ci am. Dañoo xëy rek dégg ñu di ko wax, comme li nga wax ni 9 milliards yi UNACOIS jot na 9 milliards, te alors que demeewul noonu. Du UNACOIS moom moo jot 9 milliards. Mën na am turu UNACOIS mënu cee set, parce que c'est le président national de l'UNACOIS muy monsieur Idi Thiam. Moom la ñu wax ne moom moo jot ci quota sucre bi ak huile bi, valeur 9 milliards. Yaa ngi déglu journal bi sax di wax à lui seul remporté na 50 % du marché. Mais man boog personnellement damay gis ni bu jëloon 100 % marché Sénégal bi, c'est normal. Waaw, pourquoi?
Lu tax loolu?
Parce que bi quota ceeb bi génnee ñu joxe ko, da ngay génn ay opérateurs économiques yi fi nekk muy ñu mag a mag, da ngay dégg ay citoyens lambda yoo xam ne dañ ne bu ñu sañoon ñi nga xam ne dañ leen a xamoon ñuy importer ceeb, ñoom lañ koy jox, wala ñu jox ko ay Sénégalais, mais pas ñu koy jox ay naaru libanais wala ay jàmbur. Kon bu ñu wëlbatikoo marché bu toll noonu génn ñu jox ko Idi Thiam, c'est normal laay wax.
Lan moo tax nga ne c'est normal?
Waaw, parce que moom citoyen la benn benn bi ci des dafa yor société am comme ñëpp. Kon bu état bindee marché mu soumise comme ñëpp ñu jox ko ci, c'est normal. Jëlu ko ci turu UNACOIS, du ko jël ci turu entreprise am. Parce que tey boo xoolee ñi ngi wax, mais boo demee ci rubrique bi nga xam ne ñoom la ñu wax ne ñoom ñoo gagné marché bi, ah, amu ci fenn foo ci gis turu Idi Thiam. Pourtant ay entreprise yu baree bari la. Bu dee sucre bi, comme par exemple sucre bi nii, boo ko xoolee am na six entreprises yu ko gagné.
Yan entreprise la noonu?
Non, xëy na yooyu c'est pris parce que sucre bi am na CSS. Mën naa la ko limal: sucre bi am na CSS, am na Dakar distribution denrée, am na Sardi. Sardi mooy entreprise yu Idi Thiam. Am na AND groupe bu ci nekk, am na ABC Charlie bu ci nekk, am na Sassi distribution Sarlo. Kon kay ñoo gagné sucre bi. Mais bu ñu jëlee lépp jox ko Idi Thiam day metti. Même bu dee huile bi, la même chose, parce que huile bi fi ñu toll nii plus de huit entreprises yu ko gagné ñi ngi ci biir. Kon kay du Idi Thiam dong, te ñun ñëpp ay Sénégalais lañu. Damay gis ni mérito na plus. Te bu ñu waxee loolu nag, commerçant yi ku nekk xam na ne nag commerce d'une manière générale UNACOIS mënu cee génn. Kon bu ñu leen ko joxee, c'est normal.
Macha Allah, dégg nañu nga wax, mais est-ce que exactement 9 milliards yooyu ñuy wax Idi Thiam jot na si, moom encaissé na ko?
Non, loolu moom man wóoruma, mais li ma mën a xam daal mooy ci fiche bi ñu am ñun muy avis distribution bi, dañoo wax ni bu dee ci avis de commande bi loi bi ñu wax kii wax entreprise yi ko jot, kenn ku ci nekk dañoo bind li nga xam ne jot na ci. Mais comme Yàlla dogal na boobu ba tey déggante wuñ ci moom, te jëmul loo xam ni c'est privé, doonul loo xam ne ci UNACOIS la, moo tax woowuñu ko, laajuñu ko ci. Mais dañ ni même bu jotoon 20 milliards, c'est normal, yéene nañ ko ko. Quant à jot na ceeg jotu ci nag, kooku moom ñun mënuñu cee wax parce que vie privée am la, entreprise bu boppam la, du affaire UNACOIS.
D'accord. Waa léegi maanaam gis nañu marché bi nu mu demee nii, mën naa ne yëngu na lool ak mbas mi nga xamante ne si moo fi nekk. Comme ni nga ko waxee, yal na ko fi Yàlla jeexal, wala bu dee koor bu koor gi dee dem, Yàlla na ko yóbbaale. Gis nañ ne marché bi instant bi tey ñu wàcc 2 heures, suba ñu ne tey dañuy tëj marché bi, ginnaaw suba ñu ne da ngay nii teel a wàcc. Loolu naka nga ko dundee, noo ko jàngatee?
Waaw, kooku moom benn point bi ñu ciy njëkk a am mooy dañuy ñaan suñu Borom yamale fii cas communautaire yi, yamale fi résultats yu positifs yi ñuy am, parce que ku nekk xam na ni tey jii rek boo suivre ñu ngi lay wax ay 69 cas ci par rapport ak prélèvement bi ñuy def. Xëy na bu état génne woon moyens yi ñu mën a dépister lu baree baree bari, di nga dégg cas yu ëpp yooyu. Mais selon résultats yi ñuy am, mi ngi dépendre selon test yi ñuy def.
Kon li ñu war a def ñun ñëpp rek dans un premier temps mooy ñaan suñu borom yamale ko fi mu génn fi. Bu dee li nga wax, li nga xam ne dafa jëm ci wàllu marché yi, dañoo gis ni sous préfet bi arrêté yi génnee, mesures yi génne, ñu war ko appliquer. Yàlla dafa dogal daf ñoo woo ñu fekkee réunion bi. Bi ñëwee mu xamal ni mesures yi nga xam ne jël nañ ko, mu wax ni ñu état de fi ñu toll ni gis nañ ni jàngoro bi mi ngi lëmbe réew mi, te Thiès gii mi ngi tàmbali di am ay cas yu baree baree bari. Mu ni li ñu proposé woon mooy ñu tëj marché yi, mais dañoo gis ni sénégalais fii lu ci ëpp ci li ñuy dundee, sa dépense suba tey nga koy lijjanti. Te ñu bari nag ci commerçant, bu ñu xëyee tey ni la da ngay tëj tëj, mën na metti, te bokkuñu comme réewu tubaab yi nga xam ne mën nañoo préparer seen dund weer, dem toog seen kër, du ñu génn. Ñu gis ni buñ ko defee mën na metti. Ñu ni léegi li ñuy def mooy jéem a réduire temps bi. Bu ñu xëyee 6 heures à 16 heures mooy li njëkkoon a am, ñu xool. Mais ñu gis ne bi ñu ko defee de 6 heures à 16 heures, teewul jàngoro ji mi ngi law di continuer. Ñu ni léegi nañ ko wàññiwaat, def ko de 8 heures à 2 heures, ñu gis ni mi ngi law. Ba bërki démb ci la ñu gis ni am na cas communautaire bu amaat, tab taalibe moo ko am. Ñu gis ni te commerçant yi, bi ñu waxee ci résultat yi ñu am na quatre commerçant yu ñu signalé dañ koo am. Ci la ñu jëlaat ay mesures ni marché bi nañ ko tëj. Boo xoolee tey jii ñuy wax ak yow ko suba marché bi tijjiwul pour ñu tëj ko, mën a def désinfection bi. Kon loolu bi ñu ko defee it ci première bu njëkk ba, bañ ko njëkkee tëj it, am na vendredi bu ñu ko fi tëjoon, amoon na désinfection bu ñu ci def. Ñu ngi ciy profité di nuyu suñu délégué Thierno Ciss, ñu dajale somme boo xam ne à la hauteur de 500 000 jox ko ñun ñi suñu daayira bi nga xam ne mooy daayira Ansarul Malikiya, yëkkati woon somme 50 000 francs jox ko, dimbalee ko pour ñu mën a pompe marché yi. Kon defe naa ñun ñëpp suñu objectif mooy jàngoro bi jóge fi. Man daal li may wax, ñu tëj ko ñu bañ koo tëj metti na, mais li ñu gënal daal bu ñu ko amoon, ñun ñëpp nañ ñaan jàngoro bi génn fi daal.
Macha Allah, comme ni nga ko waxee, kon nañu ànd ñaanandoo rek yal na Yàlla jële fi jàngoro bi nga xamante ne si mooy Covid 19. Sëñ Zal, dégg naa doon nga fi jéem a taxawal benn daara, mooy daal Maam Alaaji Ña, mais dañu gis ne daal daara ji doon nga ko tabax, dem na ba rasé, mais déggatuñu ci dara daal, dafa taxaw daal, mën naa ni su ma comprendre bu baax.
Waaw, loolu moom mbooleem laaj boo ma mos a laaj wala boo ma laaj fii bañ tàmbalee ba tey, daara jee ma ci gën a ñor, parce que comme li nga wax, daara ji Yàlla dogal na site bi mu nekk, waxtaan naa ci ak borom bu juboo, jox nañu aval pour ñu defar ko. Li nga wax it, man biñ koy song, parce que daara ji Oustaz Alaaji Ñang moom moo fa nekk dafa jàngal xale yi, mais dama daan def fa laa daan gaari sama oto, mais boo musaan di xëy, comme foofu bu tawee day taa, da ngay gis oustaz da la nekk ci mbaar mi moo xale yi, mu nawet ak mu noor la ci yamale day dikk. Ma gis ni oustaz li mu servir ci Medina Fall, man mosuma jàngal wax dëgg Yàlla, parce que nee naa la sama début bi may def sama introduction, nee naa la école Xaar Diop laa jànge, ma fi génnee Kër Seeb laa fi demaat, ma fi génnee Koli Diop laa fi dem. Kon oustaz mosuma jàngal, mais dafa jaadu oustaz li mu servir, waxuma la Thiès waaye Medina Fall particulièrement, warul mën a nekk ci daara joo xam ne day daanu te ba pare non seulement fayikuwul dara. Kon kooku day jaadu képp koo xam ne yaa ngi Medina Fall nga jël daara jooju def ko sa yitte. Bi ñuy am yéene di ko defar, tàlluñ ci woon loxo kenn, parce que dañoo gëmoon ni mën nañ koo defar, mais ndakate boobu xamuñu tabax te yéene lañ ko defaree. Bi ñu jëlee li ñu yor def ci mu jeex, daara ji fi ñu toll nii def nañ ci lu toll ci jige 2 millions. Urdu yi mi ngi tabax, mi ngi móol nañ ko ba pare. Li ci des mooy yëkkati urdu yi, mbaare ko, wutal ko ay buntu pour ñu mën a jàng, même bu ñu ko raaxul sax ñu mën a jàng. Kooku nag dañ ci lancer appel ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kaddu te lislaam rek ñor la, Yàlla rek tax ngay def, yëkkatil sa ñàkk ñu dugal ko ci daara ji mu mën a àgg. Maçon bi lim ñu ci laaj bariwul, lim ñu wax pour mu àggale daara ji, Yàlla xam na ni bariwul. Buñ ci amee 7 barigo fer, 4 tonnes ciment, la ca des moom bu desee fayu maçon yi sax man mën naa koo fay. Kooku moom ñu ngi ciy lancé appel ñëpp, di ko njëkkee ci Thiès Média.
Kon macha Allah, mbokk yi ak téléspectateurs yi, dégg ngeen appel bi nga xamante ne si moom la sëñ Zal Mbaye lancé ci daara ji. Donc képp ku ci am sa loo ci mën a indi rek nga indi ko ci, macha Allah. Waa sëñ Zal, dégg naa nag nekkoon nga fi promoteur, yow mii nekkoon nga fi promoteur te tëggoon nga fi làmb joo xam ne dangaa dem ba ca biir xam ne mënoo fay ñi nga xam ne ñoo doon bëre, nga dagg fii li.
Loolu de daas fanaanal la xanaa.
Daas fanaanal fan?
Xam nga daas fanaanal. Waaw, comme li nga wax, Yàlla dogal na, comme li ñu la wax, wax naa la ko sànq ci sa biir wax bi ñuy démarré, ni la dañoo nekkoon ci association boo xam ne dañu doon yëngatu ci lu baree bari, ci lañ daan tëgg ay làmb. Mais Yàlla xamal na ne làmb jooju ñuy wax, man sax organisé wu ma ko. Boobu fekk na structure bi tas, Association pour le développement de Médina Fall, ba ñu bàyyi làmb, ndax sama wajur moo ma ko tere woon. Gisoon na ni li muy yàq ci sama temps, sama liggéey, sama xaalis dafa bari, mu tere woon ma ko.
Mais lan moo taxoon nga dagg fii lii kon?
Waaw, mais dama seetaan si woon. Dama lay leeral tey pour seen Thiès waa yëpp mën koo déglu mu leer. Tëgguma woon lamb ji, sama yoon nekku ci. Yàlla xam na ne premier jour bi sax ñëwuma.
Waaye yaa dagg fii lii.
Waaw, boo gisee ma ciy sawar a wax, danga maa laaj, dinaa ci tontu, ndax dama bëgg mu leer tey, waa Médina Fall yëpp dégg bu baax li may wax. Lamb ji bi ñu koy organiser boobu, association bi tëggul lamb ji. Boobu man fekk na ma bàyyi sax ci association bi, ndax sama wajur moo ma tere woon lamb. Mais sama xarit, sama genn wàll di sama lépp, moo doonoon président association muy El Hadj Xaar Sène, moom moo tëggoon lamb ji. Maa ngi profité di ko nuyu au passage, di nuyu soxnaam, sama xarit Ndeye Fatou. Yàlla dogal premier jour bi sax ñëwuma, deuxième jour bi la même chose. Bi ma ñëwee ci final bi, dama seetaan si comme ñëpp, mais bi ma ñëwee ñuy seetaan ba ci biir laa gis ni lamb ji metti na, dafa metti, amul parrain, mi ngi détourné yi ni ma gisee muy déroulé, bu mettee, bu àggee dina metti ci moom lool. Ci laa ko laaj, moom sax demande, man maa ko laaj ni ko mekkee ne an say parrain, mun ma ñi ma waxoon dañuy dikk, kenn dikkul. Ma ne ko loo bi ñaata la? Mun ma temps la. Ma ne ko est-ce que am nga loolu te est-ce que jaay? Mun ma jaay ma ko ci biir. Ma ne ko mais lamb ji bu àggee du baax ci yow. Mun ma nu may def? Ma ne ko bu lamb ji àgg, man mii maa ko wax ne ko bu lamb ji àgg. Mu ne ban solution laay def? Ma ne ko wol Amadou boobu may électricien, ma ne ko nekk na coupé courant bi, mais dagguñu fil, Amadou moo coupé courant bi. Ma ne ko bu jàllee nga wut partenaire yu dëgër ñu mën koo bëre. Looloo indi turu làmb ji, mais Yàlla xam na ni sax organisé wu ñu woon.
Ah kon
sama doomu ndey organisé nag, te expérience bi ma am nag war naa ko cee mën a dimbali. Lamb dafa metti nag, dafa metti, looloo indi loolu, mais du woon dagg fii de.
Kon daal su ma déggee bu baax, dangaa jàppale sa xarit nag, ndeysaan, génne ko ci situation boobu. Macha Allah, am na solo sëñ Zal, gis naa ne solal naa la ak samay question. Xam naa dama lay bàyyi rek nga wax ñu looy tàggoo.
Waaw, di wax alhamdulilahi rabil alamin, di am mbégte it ci émission bi ngeen def ni, parce que permettre nañu ñu wax lu baree bari. Di ñaan suñu boroom it lépp lu ci jub ñu xam ni dañ doon jéem rek, waaye lu ci dëngit wala lu ci gaaj nit it nga jéggal ñu ko, xam ne wax a metti comme li nga wax. Di remercier Télé Thiès Média, di leen ñaanal it fi ñuy dégg télé yu mag yëpp, Yàlla nañ leen fa dégg. Wax naa ko suma njaal benn wax, muy yow mi présenté émission bi, technicien bi nga àndal Modou Fall, ak suñu xaritu bopp Oustaz Babacar, bu dee DG bi moom suñu goro la muy Jacques. Kon dañ leen di ñaanal Yàlla dolli seen sutura, dolli seen xéewal. Bi ci des it di ñaanal suñu wéyjur yi fi des, Yàlla yàggal leen fi, muy képp ku ñu jige rek, ku nekk fekk nañ la fi la nekk rek, di la ziare waale ci, di la balu àq te di la balaq, di la ñaanal suñu borom yàggal fi ñi fi dese di ñépp te wéral leen. Aji dem jiit Yàlla dolli koy leer, dolli suturaam, dolli xéewalam fa mu tëdd, dàqal ko fi mu jóge. Di wax ni ñi ngi ñaan état ci loi bi nga xam ne bëgg na koo teg ci suñu kaw, mu xalaataat ci bu baax a baax a baax, xam ne bu ko ci tegee dina metti lool. Di ñaanal ñëpp nag koor gi it, comme ni ñu wax, Yàlla nañ ci dugg ak bismillahi rahmaani rahim, génn ko ak alhamdulilahi rabbil alamin. Feebar bii fi nekk it, comme la ñu waxoon ca njalbeen ga, bu koor gi dem Yàlla bu mu ko fi bàyyi.
Waa sëñ Zal, gis nañ ndaw su yaañ si nga xamante ne si moo nekk si affiche bi, ñu bëggoon rek nga wax ñu kii mooy kat.
Waaw, kii kay ñëpp xam nañ ko, Xaas Babacar rek gën a xam gars yi. Kii mooy Soxna Roqaya, mooy première dame. Waaw, vraiment saf na sàpp ci Bichri, saf na ci oto yi, parce que moo nekk ci oto yi, moo nekk ci usine, moo nekk fépp, moo nekk ci xol bi, moo nekk fépp. Kooku première dame.
Ah kon macha Allah, première dame, macha Allah, ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom tamit de passage, macha Allah. Suñuy mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne si ñoo ñu doon seetaan, di leen jaajëfal bu baax a baax ci teewlu bi, di jaajëfal rek suñu équipe technique, di njëkkee ci ki nga xamante ne si mooy suñu caméraman bu ñaawul bi di tonton Modou Fall, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Di jaajëfal tamit suñu monteuse di Soxna Rokhaya Diagne, fàttewuñu bu benn yoon tamit suñu réalisateur bi nga xamante ne si mooy Oustaz Babacar Dieye, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Mais tamit sama doom baay boobu nga xamante ne si mooy directeur des programmes, sëñ Abdou Mbacke Sow, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mais di jaajëfal rek ki nga xamante ne si mooy suñu PDG, ñu xamee ko si Ibrahima Zak Dieng, ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom tamit. Di ñaan rek suñu monteuse bu ñaawul bi mu indil ñu clip bi nga xamante ne si mooy clip bu Aboubacry Samb, ñu bégalee ko ki nga xamante ne si mooy suñu invité du jour bu ñaawul bi. Sëñ Zal, kan ngay bégal ci clip boobu?
May naa ko waa Thiès, particulièrement waa Medina Fall, na ñëpp jël rek, incha Allahu rabbi, ñu Bégee ko ci koor gi.
Bul xaafi xëy ni baynal mashriqi, yaa leen gën, yaa leen mën, daan nga seede leen loolo. Bay daan nga Xalifa Mbay daan nga.
Yaa leen gën, yaa leen mën, daan nga seede leen loolo.
Lay lay la la lay lay la la, man de waaru naa, kenn du Sëñ Babacar.
Daan nga.
Seede leen loolo.
Bul xaafi xëyri Baynal
Daan nga. Xalifa Mbay daan nga.
Yaa leen gën, yaa leen mën, seede leen, seede leen loolo.
Ay ca jekk ji mbay jekk dafa jekkaale ñi fi jekkul woon, ku la roy jekkati daan nga, seede leen loolo.
Lay lay la la Bul xaafi xëyri Baynal
Daan nga. Xalifa Mbay daan nga.
Yaa leen gën, yaa leen mën, seede leen, seede leen loolo.
Aca Yàlla la jox mayam, Yàlla la jox mayam, Yàlla la jox mayam, yonen jox la ay sartam, Cheikh def la ci xoolam, seede leen, seede leen loolo.
Bul xaafi xëyri Baynal masriqi Yaa leen gën, yaa leen mën, seede leen, seede leen loolo.
Mbay daan nga. Mbay daan nga. Aca xalifa di gaynde njaay, xalifa di gaynde njaay, xalifa di gaynde njaay, ku ko merloo ca digg mandil da ay waay, lool na Yàlla def, seede leen, seede leen loolo. Mbay daan nga. Xalifa Mbay daan nga.
Yaa leen gën, yaa leen mën, seede leen, seede leen loolo.
Kii mooy xutubul xaafi xëy ni, aca xutubul xaafi xëy ni, ana soppay Sëñ Babacar, nanu màggal Sëñ Babacar, ku ko way taabi aljanna, ndax moo doon nu Maodo Si, loxo yi Bakare dara man bay, loxo yi aram loo ko ma bay fa waa dëwele ma ca gaaña Seydi Abubakar Muraca way na mbay si, Muraca way na mbay si, loxo yi mbay way na soppe Babacar Si, way na soppe Babacar Si, way na Cheikh Tidiane Chérif Mbay, way na soppe, loxo yi fa Muhammad ma, loxo yi wa Seydina Mbay, loxo yi wa maanal maanaayila taxmimil masayaaw, yaa leen gën, yaa leen mën, daan nga, seede leen loolo. Mbay daan nga. Xalifa Mbay daan nga.
Yaa leen gën, yaa leen mën, seede leen, seede leen loolo.
Ana soppay Sëriñ Babacar Mbay, lay lay la la, Xalifa Babacar Si Malik, yaa yanu yan wi te wonku loo sakku woo ku la aw te jàmbatoo ndax li mi billaahi yow yaa bëri may. Tu es le marabout le plus élégant, le plus éloquent, le plus historique, Serigne Babacar Sy Malick. Lorsque tu sors dans l'impasse, tu es la source des deux mers, la charia et la haqiqa. Ah, kenn du Serigne Babacar. Amat masaya bal darat zawaya. Ana soppi Sëñ Babacar, moom defal na ma lu ne, Xalifa Mbay teral na ma, Xalifa Mbay sagal na ma. Ayeyo alhamdulillahi, hada cheikhu rabba wa khairul wujudillah fi a'la mawla. Ana soppi Sëñ Babacar.
Alhamdulillahi hada cheikhu rabba mooy xayrul wujudi alladi allahu mawla acanalal xilaafata yo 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 yo
Naalal xilaafata.
Yo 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 yo.
Naalal xilaafata.
Yee mbay man de damay laaj ana taalibe cheikh yi.
Naalal xilaafata.
Waay Maam Samba Diop kooku taalibe cheikh la.
Naalal xilaafata.
Mère Fatou Ndiaye Diop kooku taalibe cheikh la.
Naalal xilaafata.
Ay waay Ndeye Fatou Diop kooku taalibe cheikh la.
Naalal xilaafata.
Mère Rokhaya Ndiaye, mère Khady Gueye kooku taalibe cheikh lañu.
Ci barke Sëñ
Aji Marème Diagne, mère Rama Diop kooku taalibe cheikh la.
Ci barke Sëñ Babacar.
Ay waay soxna Umu Xayri kooku sëtu mbay la.
Ci barke Sëñ
Cheikhu Omar Kane, Cheikhu Omar Kane bu Sëñ Babacar.
Ci barke Sëñ Babacar.
Ahmada Baro Boubacar Fall.
Ci barke Sëñ Babacar.
Ay waay Ayta Samb kooku taalibe cheikh la.
Jërëjëf Sëñ Babacar.
Ay waay ana Ami Njaay, ana Rama Samb.
Jërëjëf Sëñ Babacar.
Ay waay Xalifa Mbay bëgg naa la.
Jërëjëf Sëñ Babacar.
Laa ilaaha illallaah.
Babacar.
Ay Samb nu ma mel yow la.
Jërëjëf Sëñ Babacar.
Kon wa alihi asxaabi furala wa kullu yaxsha mbay.
wa ala
Nuyu rek de passage ki nga xamante ne si mooy maman Bassine Samb, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, moom mi nga xam ne moo ngi fee ca Matam si dëkk bi ñu naan Thiarène. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax maman Bassine Samb, di la ñaanal gudd fan ak wér. Di nuyu tamit de passage ki nga xamante ne si mooy Ibrahima Kebe. Ibrahima Kebe nekk entrepreneur boo xamante ne si ñëpp xam nañ ko si Thiès, borom Agro Synergie. Ñoo ngi lay ziar bu baax a baax, mais fàttewuñu benn yoon suñu naataango, suñu xarit Assane Kebe. Assane Kebe, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Baye bi Muniru, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Tataangoo ne borom madame Mané tamit maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Di dig daje rek suñu mbokk téléspectateurs yi nga xamante ne si ñoo ñuy seetaan si beneen numéro Kooru Thiès Média, incha allah.